Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Mame Ali di am mbégte rek ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey dama seet si waat ndaanaan loo xamante ni sénégalais miin nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221. Saa su ne nag may am ak moom jotaay muy neex, muy jotaay yoo xamante ne day neex sénégalais, waaye aussi ci bégal gi nga xamante ne rek saa su ne da koy bégal sénégalais ci ay kàddoom. Sénégalais namoon ko lool nag ci gëj a gis bi ñu ko gëj a gis. Ba tax tey ma ñëw seet si ko, suma xarit, suma jigéen Tika Lawbe, borom dëkk bi. Te yow laa seet si, ma bàyyi la rek nga nuyoog mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñu bàyyi xel à travers Sénégal Buzz. Char naa la, sister.
Mais dëkk bi ma nam, mais nam mooma.
Sama ex bi.
Comme te yow koy bañ ko ba da nga ne sama ex nga. Dëkk bi ma nam, mais nam mooma nag, kon yaa ngi may gis.
Non, mais namm naa la, sama xarit nga.
Raw naa la, maa nga rompé raw raw.
Bàyyi Def jàmm.
gisoo ni ma la teeloo tey woote blanc. Sama diggante yow def jàmm rek tubaab, te boo bëggee ma teg wet ci kaw.
Ku la bàyyi.
Couleur l'islam.
Ticket bul tax ñu passé ma léegi ni ci émission bi, bul ay ticket, waaw, baax na.
Non, Sénégal ba nee naa la couleur l'islam da la àndaale vert blanc.
Wallaahi.
Maa la wax léegi.
Fekk si la si jàmm nga def blanc.
Noonu la demee.
Noonu la demee.
Noonu la demee.
Mais am naa mbégte nag tey bu baax a baax a baax seet si la.
Waaw, man tam mooy am kontaan vraiment, wax dëgg fa Yàlla, parce que nee naa la nag tout lu ma mën a seet si àdduna rek, waa Sénégal Buzz moom buñ ma seetsee rek damay gën a neex. Xam tax loolu? Ndax ne tubaarkal loo bokk ak lan la boole doonul benn.
Dëgg la.
Ndax Sénégal Buzz moom dama cee bokk. Tey ba nga ma jàpp ba tey bàyyi woo ma benn yoon. À tout moment moo tax nag tubaarkal mooy seen sama xol bi day mel ni mbaaru mbott.
Wallaay dëgg la.
Nga ànd ak sama xarit bi tubaarkal masala, nga xam ne kenn du moom ci digg réew mi.
Mame Ali.
Laay laaxi la, man rek lay topp. Mame Ali.
Waaw.
Man rek lay topp, lu ma wax moom la bëgg, lu ma waxul bëggut.
Sa xarit la.
Sama xarit la, sama doom day la.
Macha Allah, mais am nañ mbégte tey bu baax a baax a baax aussi seet si la, comme ni ñu koy waxee rek saa su ne. Bu ñu la dalalee wala ñu seex ak yow waxtaan, day doon waxtaan bu am solo boo xamante ne day neex askanu Sénégal. Waaye nag fi jamono tollu, Tické, Sénégal kenn mënut a waxtaan wala nga dooree say kàddu ci li nga xamante ne rek moom la ñëpp di ñaan, muy jàmm ci Sénégal, ndax jamono ji yëngu-yëngu yu bëri na ci li nga xamante ne mooy actualité politique bi. En tant que porteur de voix sénégalais di la déglu, yan kàddu ngay wax wala nag ban gis-gis nga am ci li xew ci réew mi jamono ji?
Waaw, avant tout damay nuyoo ba pare. Maa ngi nuyu ñëpp, parce que man nee naa la tollatuma fu ma naan maa ngi nuyu waa Sénégal. Parce que dem naa ba fexe ba bokk ci ñi nga xamante ne ñoo nga ca première. Ndax Tické léegi l'international laa. Ndax tubaarkàlla li coow li bari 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 bari, li waral coow li ak fi ni gisee nit ña. Tey saa yoo fi duggee boo sàppee Tické Laobé bi, tubaarkàlla mboolem lu mu defoon lu baax day daal di génn. Ñu ngi sant Yàlla na ba mosu ñoo jëf lu bon. Te li ma naan Yàlla bu nu yàq si site internet, waaye Yàlla bu nu internet yàq. Ndax nag tubaarkàlla fa la ñuy feeñee, waaye fa la ñuy yàqulee, waaye fa la ñuy yàqee doomu aadama yi. Man nag balaa boobu damay nuyu ñëpp, ndax damaa faral di nuyu samay ñaari waajur. Tey di leen ñaanal Yàlla na suufu Daaru Salaam oyof seen kaw ci barke Seydina Mouhamed. Sama yaay maa ngi koy ñaanal fi mu nekk Yàlla na ko gënal fii. Sama papa maa ngi koy ñaanal fi mu nekk Yàlla na ko gënal fii. Di nuyu askan loobu gépp, di nuyu samay mbokk, di nuyu samay mag, di nuyu samay rak, di nuyu samay am di jàmm. Waaw, boole si nag ñëw soo ko nuyu waa Sénégal. Ndax Sénégal tubaarkàlla lu waay di wax te boole woo ko ci du neex. Ndax li ma naan ñu tous ñu sommes des Sénégalais. Waaw kay nag xale yi dama ci reetaan. Nuyu naa leen, maa ngi leen di bëggee, jox leen seen wàccuwaay. Waaye nag sama xol seddul.
Seddul.
Déedéet.
Dëgg la.
Sama xol seddul. Xam nga sama xol seddul. Ku sañoon na nga mel, noonu la ñëpp di mel. Saa yoo ko déggee kooku xamal ne xolam baax na. Ndax nit bu sañoon bu bonee du bëgg kenn mel noonu. Waaye ku ne ni ma mel bu ko nit ñi meloon, mu daal di neex, ndax kooku wóolu na boppam ci mbaax. Sénégal a yàqu. Sénégal a teppeeku ni tisi. Sénégal la nu kub ñun ñëpp lee kon ay tailleur. Ku ne yoo sa ciseau di daggee nu la neexee. Kenn duggatul lu sa yoon nekk. Sénégal gisatuma ku koy organiser. Bu njëkk Sénégal danaan yàqu, ñu war a taxaw taxaw dëgg avancé wu. Waaye man Sénégal man xàmmetuma est-ce que Sénégal la. Buñ ko defoon sunu, kon du toll fii. Waaye ku ne da ngaa jël saw gaal jaaree na le. Moo tax Sénégal moom instant yi man Sénégal amatul benn moo boo xamante ni bu ma ci mën a wax rek loo xamante ni lu possible la. Mënatul nekk. Parce que man dama yéemu.
Waaw.
Ndax man dama daan dégg ñi nekk àll ba wala nga dem beneen dëkk. Nit ñooñu Gambie gi nga gis Gambie.
Gambie.
Gambie gi nga boo fa duggee dañ naan la ñun bu ñu sañoon Sénégal la ñuy dëkk.
Dëgg la.
Waaye fi mu ne boo fa demaatee léegi, dañ naan bu ñu sañoon fii ñu dëkk la ñuy toog. Buñ fa jógee ñun ñi donc jóge fii donc dem fa dong.
Waaw.
Instant yi dañuy yaakaar sax li xew fii la ñuy andi foofu. Kon nañ xoolaat suñu bopp. Neexatul de.
Neexatul.
Neexatul de. Waaye dama condamné kenn. Première dame.
Ah, moom nga condamné.
Du ma tudd sunu président de. Du ma ko tudd de.
Lu tax?
Xam nga tax du ma ko tudd? Moom góor la.
Waaw.
Man xam nga kan laa mere? Première dame Marème Faye Sall.
Lu tax nga mere ko?
Xam nga tax ma mere ko? Jigéen mën na lépp.
Waaw.
Jigéen mën na lépp. Ndax lii am nii tey ba jot na Yàlla te dégguma ko benn yoon mu génn. Wax dara loo xamante ne lu bokk ci actualité yi la. Ci jëf-jëf ji. Ci ray gi. Ci tiirante bi. Ci dajj Auchan jàmbur yi. Ci dajj butigu jàmbur yi. Ci xale yi nga xamante ne ñu ngi jëfante lu ñaaw. Teggante der yi. Waaye teggante cër yi. Gisaguma benn yoon Marème Faye Sall génn am benn yoon, waaye bu dul dara nag. War naa xam ne moom jigéen la te ñun ay jigéen lan war. Est-ce que war woon génn massa coono jigéen ñi? Moom laa mere.
Yaay ñàkk seen doom.
Parce que moom yaay la. Te am na yaay yi ñàkk seen doom. Waroon naa génn sax def bu dee benn sortie, daal di jaale ñi nga xamante ni yaay yi ñàkk seen doom la. Ndax àdduna dafa gudd tànk te ëllëg a tax. Te jur dafa métti, ndax ku nàmpa sa doom te nga dégg naan doom ndayam da caa baax, bu koy nàmpa da koy xool.
Wallaay dëgg la.
Tey nag nay leen ni doom bu juddee ni muy neexee, bu demee noonu lay naqari ndayam.
Dëgg la.
Marème Faye Sall muy première dame, moom laa condamné, moom moo woon a génn ñaax li nga xamante ni moom la jigéen ñi di daj. Xëy na su boobaa ku ci nekk di nga mën a téye sa doom. Waaye li xew ci réew ba tey déggooguma ko, gisuma ko. Ah, réew mi dama cee nelaw de, mënatuma ci wax lu rëy de. Li ma la wax nii nag, damaa Marème, damaa mere Marème. Falaa yem de.
Fa nga yem.
Doo déggaat leneen de.
Du ma déggaat leneen.
Réew mi.
Mais est-ce que tey Sénégal ñëpp.
Ku dugg ci coowal réew mi, dootoo génn de.
Dootoo génn.
Ñi ci dugg de génn guñu. Da ngaa neex.
Da ngaa dëggal sa bopp nii pour dugg wala?
Daa mel déggoo ma de, dama ne la. Réew mi ñi wax ta lay dee. Ay ku wax. Ay ku wax loo war ta wax. Laay laa ku tudd góor ñi. Ay ku tudd góor ñi. Man ku jigéen ki laa tudd de, dama ne. Marème Faye dama ko mere. Première dame dama koo mere. Te xam naa dina ma woo téléphone. Expliqué ma, te su ma expliqué dinaa comprendre.
Waaw.
Tudd ma fi benn góor nag, Marème Faye laa wax. Marème Faye, MAR E accent aigu ME. Faye FAY E.
Waaw.
Kii laa tudd.
Kooku nga tudd.
Tudd ma kenn.
Mais tey Sénégal yëpp bu ñuy wax ne jàmm Sénégal ci kenn rek la nekk, muy le président de la République. Ndax tey amoo yaakaar, comme nee nga jigéen mën na lépp, moom première dame bu waxtaanoon ak borom këram?
Mooy dëgg de, guddi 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 laa niwi.
Waaw.
Jigéen mën na lépp. Man pour man dama am part. Ndax ñun man bu doon benn fan sax sëy naa ko, rawatina ba ma sëy ay at. Ndax góor day jàpp sa nga tëdd ba guddi. Waxanteeg moom ne ko bàyyil.
Waaw.
Mu bàyyi. Góor day jàpp nga tëdd ba guddi, yee ko, waxanteeg moom ci njëkk ak teraanga. Góor xam lan la bañ? Ku ko fitnaal ci biir nit.
Waaw.
Saa yoo ko fitnaal ci biir nit ñàkk ko. Lu tax Yàlla def guddi? Sutura ak waxtaan ak silencieuse. Te gis nga góor dëgg boo ko bëggee wax teg ko ci yoon.
Waaw.
Bàyyi ba 3 heures du matin. Pour man 3 heures du matin boobu, bu ci waxante woon ma ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg, mu boole ñoom moom. Tubaarkàlla macha Allah ba jot na Yàlla tey. Kon yaakaar na bu waxee ak moom yu bari dana ko bàyyi.
Kon am nga yaakaar kàddu Marème Faye Sall indi jàmm su waxtee nag borom këram?
Njool Màkka xam na ne de monsieur bi déggal na ko de. Man du ma tudd turam de.
Kat ci.
Ma ne monsieur bi déggal na ko de. Monsieur bi déggal na madame.
Waaw.
Bu madame waxee, monsieur dana d'accord, waaye doo fi déggaat beneen tur. Li laa wax. Monsieur bi déggal na madame bi de. Ok.
Naka nga gisee doxalinu président Macky Sall ci réew mi?
Xam nga nu ma gisee doxalin bi. Ni ma gisee doxalin ba gis doxalin bi ci réew mi. Loolu rek nga bëgg ma wax ko. Dama ne na wax nit ñi jënd sama diw bi, xale yi jigéen jënd sama piling bi. Lii de laa gis ci réew mi man.
Lii dinaa ci ñëw, fu mu ne nii dañoo ne ci réew mi.
Bilaay njool, bilaay njool maa ko xam ne ña dem génn guñu.
Dinaa ci ñëw.
Doo ma yóbbu.
Waaw.
Ña dem génn guñu deman kenn du ma yóbbu.
Mais naka Naka nga gisee dossier bu sénégalais yëpp doon xaar ay at?
Damaa yor famille. Kan ak kan?
Ci Sonko, Adji Sarr, viol laa ko jiiñ, ñëpp di xaar àtte bi, ñu dem ba ci biir ne viol amul, leneen la ñu tëjee Ousmane Sonko.
Waaye nee na viol la. Ñu ànd ak moom ne viol viol, nee na viol amul, nan ànd ak moom ne viol amul rek. Ma ne comme te dana viol viol. Ñu ànd ak moom ne viol viol rek, nee na viol amul. Léegi ñu ànd ak ñoom ne viol amul amul rek.
Àtte bi ñu àtte
Adji Sarr na noppa xeex bee xuloo bi te jënd sama piling bi te sajji yaramam tabaski ñëw na, man de xeexuma xuloo ma. Kuy xeex ko xuloo, su ma la waxee nga bañ ma romb la ne leen. Waaye en tant que conseil entre jigéen ak moromu jigéenam, man dama part personnel. Moom dama ko mere. Moom Adji Sarr. Jigéen du doxalee nii. Tout sauf ça. Jigéen du doxalee nii. Parce que nag wax jigul sax bant bay jig doomu aadama.
Wallaay dëgg la.
Te coow lu dem ba rayi bakkan. Pour man arrière waroon na cee am au début, mais pas instant yi. Ndax man da man Tické Laobé dama am part personnel. Su ma doon xuloo tey Kumba sama rakk ji sax, mu leer na ma ne am na doomu aadama yu ma neex ba seen kanam di sëlsëli ba xam narta am damay bàyyi.
En tant que jigéen, nit ku ne da ngay sàmm sa njaboot ëllëg. Te àdduna dafa gudd tànk te jigéen la. Te nag kaa wax la, YouTube njëkke la de.
Waaw.
YouTube njëkke la. Boo ko tuddee doom du ruus mukk. Lu ci waay di dugal na nga ko xam. Lu ci waay di YouTube njëkke la.
Waaw.
Boo xasee rey xar na til ne tuddee naa ko diw. Bu doom ja deewee sax du tee nag dañ naan am na osé tuddee na ko woon doom.
Waaw.
Nan def très attention. Nan def très attention. Àdduna neexatul. Àdduna wóoratul. Te Yàlla nu Yàlla sàmm, sàmm suñu njaboot.
Amiin.
Te lii fi nekk na nañ ko jéem a lijjanti, nañ ko jéem a modifier. Ndax bu ëllëgee suñu njaboot ju ndaw ji ñëw, jéem a xam fi ñuy teg seen tànk. Waaye réew mi metti na nag.
Metti na.
Metti na.
Wax nga ni sànq ba tey doo ko tudd, waaye gis nañ keroog ci dialogue bi moom la président ci wàllum troisième mandat defe ne bu ñu ko bëggee mu bañ a bokk dañ ko koy ñaan, waaye ci njëkk nag. Naka nga déggee kàddu yooyu?
Billaay, xam nga koo woote, koo musul sànni carte, wooteel ko première. Kooku bu demee ba sa deuxième ba jot, nga toog ci xaar Yàlla. Bu demee ba troisième, loo ca waxi tooñ ko. Man moom réew mi fi mu ne dama cee per favore. Dama cee nelaw nii di xoole. Ñoom da laa ca def.
Arrestation yi.
Ne neexal leen ko rek. Ah.
Ñu neexal ko.
Nee ngi neengal. Nee ngi neengal.
Waaw.
Ah waaw.
Waaw.
Ah, moo fi nekk.
Kon Yàlla baax na.
Waaw.
Mais aussi arrestation yi bëri na Tické, moment bi wax nga ko, kenn ñemeetul wax. Ku wax ñu jàpp, ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye, ku ci mel ni aussi ki nga xamante ni moo di Ndeye Ndack, yoon teg leen loxo ci seen sortie yi nga xamante ne génn nañ wax ko ci réew mi. Naka nga jàngatee léegi kenn réew mi kenn ñemeetul wax?
Kan lañ teg loxo?
Ndeye Ndack.
Ndeye Ndack ma ca TFM.
Waaw.
Waaw, moom lu mu waxee ci politique ban ko mu Ndeye Ndack mënu moo yem seen petit gàll rek. Am na jàmm, am na salaam. TFM am na jàmm, am na salaam.
Waaw.
Ku mu waxal ban teg ko loxo?
Dëkk bi la wax, xalaatam ci réew mi la wax.
Waaw, léegi nag yow moom Ndeye Ndack mi nga xamante ne li mu xam xaw ma ko.
Waaw.
Ndeye Ndack yàgg TFM. Nekk Youssou Ndour mi nga xam ne lu la mën a lijjanti.
Waaw.
Man aw ma Youssou Ndour. Comme te Ndeye Ndack la ñu yóbbu, xam nga lan la, noppal ma. Man xam Njool màkk xam na ne du ma ci wax.
Xanaa doo sénégalais?
Sénégal ñi ñu yóbbu ñëpp duñ ay sénégalais.
Waaw.
Di wax a tax ñu yóbbu leen.
Waaw.
Billaay doo dégg lu ma wax.
Waaw, bëgg ci réew mi, dëkk ci réew mi, gis li am ci réew mi naqari la, doo ci wax.
Billaay Côte d'Ivoire laa dëkk. Comme te koy boo doonee sénégalais boo waxee ñu yóbbu la, maa nga Côte d'Ivoire, bàyyi ma dem Côte d'Ivoire ba ca kanam a kanam ma soog a dikk. Doo ma dégg de, Ndeye Ndack nga ne yóbbu nañ ko.
Waaw.
Te Ndeye Ndack ndeysaan xamul lu dul seen petit gars organisé yuuxoo, xale yuuxoo. Mënoon na cee yem rek lu mu wuti.
Waaye tamit daa gis tamit li nga xamante ne moo am ci réew mi tamit gisu ci boppam wala
Waaye ku wax ñu yóbbu la, Ndeye Ndack lu mu ca waxee. Waaye ndokk ba ma ne pat ci Yàlla, sama silence bee yàgg ci man. Doo dégg lu ma wax da ci réew mi. Daal na diw yi wàññeeku rek.
Manifestation yi nga xamante ne aussi sénégalais gis nañ ñu ko am lu la métti wala lu la naqari, da ngay wàcc def sa doxu ñaxtu.
Waaw, boo doxee sa doxu ñaxtu ñu la teelu bal. Waaye ñu booyee laa ñooñu ñu tudd.
Nervi.
Nervi yi ñu dóor la ba nga tëdd. Waaye ñu jël la yóbbu la tëj la. Te duñ la atteegum. Du ma ci wax de. Njëy doo dégg lu ma ci wax. Man daa xam lu may wax fi mu ne. Yàlla na jàmm dellu si rek, ñu ñëpp ñu àndandoo. Nekkaat ci jàmm ak salaam. Fi mu ne kenn ndékkeetul. Mburu jaratul. Xanaa kuy nelaw ay yeewu bay xiif bay ndékki. Kenn añatul. Bu guddi jotee 19 heures, mbedd yi mel ni maara day taali. Ndax fitna. Ndax fitna. Te kaay nag dañoo réere mbir. Xanaa xamoo Yàlla suñu borom lu mu bind ci àdduna, doomu aadama la ci gën a fonk. Bu nu fonkantuwul suñu biir, ñu ñëpp dañuy gën a dem. Mais ñàkk a fonkante bi moo waral li yëpp.
Ñàkk a fonkante.
Ñàkk a fonkante moo waral li yëpp. Bu nu fonkante woon heure bi fekk na ñëpp ku nekk romb fii. Sénégal day romb fii. Sénégal li ñuy bëgg yëpp am na. Sénégal am na pétrole. Sénégal tubaarkàlla macha Allah jën yaa ngi fi. Tey jii même bu ñu jàppoon géej gi dem jaay ko, kon exemple ni ñu koy defee. Du tee jën yi da wuy suñu, parce que suñu borom a ñu ñaanal. Nit ku ñuul Yàlla ko teral. Yàlla moo ñu teral ñun.
Ku jaay géej gi?
Géej gan? Géej gi ku ko jaay teewul tubaarkàlla ndox maa ngi ball te vague baa ngi dóor te jën yaa ngi gént, ku bëgg a sangu sangu.
Xamoo ku jaay géej gi?
Billaay ku jaay géej gi rek jaayoo géej gi, sa bopp nga jaay, ndax géeju Yàlla bi kenn mënu koo jaay. Maa la wax loolu, da ngay dee bàyyi ko fi, ñeneen ñëw sangu, jën yi fi nekk ñeneen ñëw lekk. Ay ku jaay géej gi, ku jaay géej gi.
Ku jaay géej gi.
Ku jaay géej gi.
Moom laa lay laaj.
Géej gi dañ ko mën a jaay. Ku jaay géej gi, jaayoo géej gi, sa bopp nga jaay, ndax géeju Yàlla bi kenn mënu koo jaay. Ay ca ñu dem sa leneen. Am un de, man xaw ma ku jaay géej gi.
Xamoo ko jaay géej gi, macha Allah. Waaye aussi ba tey rek ci li nga xamante ni moom la sénégalais bëgg, gëm ni looloo mën a indi jàmm ci réew mi, mooy ñu setal Ousmane Sonko, bàyyi ko mu bokk ci li nga xamante ni moo di élection yi. Ci looloo mën a indi jàmm. Lan nga xalaat ni tey loolu njiit yi buñ ko doxaloon dinañ ci dimbali askan
Sénégal Buzz. Génnee ma ci ñii. Génne ma ci ñii Sénégal Buzz, génne leen ma ci ñii. Sama yoon nekk ci ñoom.
Mais lan moo tax doo wax ci politique? Lan moo tax doo wax ci politique tamit?
Sama yoon nekku ci de, man politique gu ma.
Mais am nga ay xaritu politicien?
Yee Sénégal Buzz, génne leen ma ci lii. Génne leen ma ci coowal wax ji. Man de du ma ci dugg. Ay lawbe lañu, xamuñu lu dul bu nu yeewoo togg ceebu jën dëbb kaani guddi gi ñu def dëxin. Ñun xamuñu yooyu. Nanu dem ñoom nanu politique seen politique, man xaw ma yooyu vraiment. Yooyu du ma ci dugg. Man du ma politique. Du ma politique.
Man du ma politique.
Mais doxalinu réew mi amul lenn lu la si naqari?
Li ma ci naqari kay, ah, li ma naqari naqari ñëpp. Xool nit ba mu neex la nga ne ko téelu bal mu ne këndang. Sànni nit di leen lakkaramase dàkkante. Wala ñuy jël ay xeer dóorante nii ñu koy tiire ba di ko tiire ci kër yi. Liggéey bi amatul. Ñun xanaa démb ak tey la ñu commencé. Gaam yi di dem. Mais 3 jours et 4 jours yi métti woon na. Lu mësul am Sénégal dem bay téye ay connexion. Kenn mënul connecté wu. Lu tax?
Métti na.
Métti na. Te est-ce que xam na ne nit ñi li ñuy liggéey si la ñuy jëfandiku? Nit ñi li ñuy liggéey si leen mën a jëfandiku. Ci la ñuy fay seen location, ci la ñuy yor seen njaboot ji. Mais kooku boo jëlee connexion te mu leen ne Yàlla teral nañu. Xam nga Yàlla teral ñu. Dafa teral tubaab bi rek, tubaab bi ñëw fay ñu bor bi. Ndax na bu njëkk da nga daa yenn sa marchandise di jaay. Léegi suñu borom dimbali ñu, léegi da ngay wut sa line toog. Jël sa téléphone. Fi nga toog tubaab kala la la sa wërsëg di fekk. Waaye léegi loolu bu demee ba amatu, bu leen génn, oto dawatul. Waaye nag toog leen seen biir kër dëgg la, waaye connexion bi dagg, kooku bëgg nga mu xiif. Dagg connexion, kooku bëgg nga mu xiif. Nanu arrêté.
Nañu arrêté.
Nanu arrêté encore une fois, nanu arrêté. Nanu andi jàmm. Ki tooñ xam ne moo tooñ. Ki tooñul tubaarkàlla xam ne tooñul, waaye nay muñalante. Aduna dañuy baalalante. Nanu bàyyi duma ku mën sa morom duma, loolu jëmalu réew kanam. Nañuy saafonte, joxante loxo. Te andi jàmm, ndax kilifa diine yi wax nan de. Ndax ne tubaarkàlla sëñ Muntaxa mi Mbàkke Balla sëtu Sëriñ Tuubaa direct. Bu demee ba ne samay wax, bu demee ba jaruñu tudd dara ab réew, ma téye samay wax ci kilifa. Kon àdduna yàqu na. Sénégal yàqu na. Noonu saafante waat, joxante waat loxo. Fee delante waat kóllëre te delloo si xel yi. Nga xam ne lii nguuru àddina la de. Àllaaxira benn nguur fa amuy nguuru Yàlla. Te nguuru Yàlla rek dul jeex. Leneen lu dul nguuru Yàlla day jeex. Lii laa wax.
Loolu nga wax. Tabaski bi nga xamante ne ñu ngi koy waaj, Sénégalais yëpp nekk ci pression ndax fi jamono toll. Loolu tamit ban gis nga ci am ci tabaski bi ñu dëgg ma?
Waa, xam nga tabaski moom mbiru suñu borom la. Ndax bu doon feet boo xam ne sénégalais yi ñoo ko organiser seen bopp, day doon suñu yëfi bopp. Waaye Yàlla lu mu organiser rek teg ñu ca loxo. Ndax li ma naan application Yàlla, bu ko Yàlla installé, ku ko nar a désinstallé, yaay ànd ak moom jàll dem, waaye doo mos a gis mu désinstallé. Ndax bu Yàlla, li ma naan Yàlla bu ne wii, ba yeboo nga ne wii. Saa yoo ne noo rek ànd ak ñu bañ dem ànd dem. Tabaski, tabaski, tabaski Yàlla la. Lu waaye def ci këru àdduna du tee jour tabaski bi. Jour tabaski day marche. Kenn du ko modifié. Tabaski du 31 décembre te du 24 décembre. Nekkul boo amul ensemble rek doo génn. Tabaski par force la.
Par force la.
Par force la. Ndax da ngay xool sa néew di doole yi ko mënut a rey xar sax, di nga dinañ fexe plateau ba wuti ndawal. Toggal seen doom ñu bég. Kon loolu nga war a xam ne lu jóge ci Yàlla du neen. Tey dañ ciy àgg ci jàmm. Dañ ciy dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbi alamin, incha allah rabbi. Ndax mbiru suñu borom la. Te Yàlla nag kaay bind lu bon de. Lu baax rek la bind. Ndax nag bi mu ñu yebalee dana yóbbu leen seeni ndaal te yóbbu seeni pot. Bu ngeen demee, ah, tànk leen ba mu fees. Waaye na ngeen tànk lu baax. Waaye ku sa ndaal fees nag tubaarkàlla da nga ñibbi. Waaye ku dem fekk lu bon, loolu yaa ko liggéey ci kaw. Kon nanu bàyyi askan wi ñu nekk ci jàmm. Tabaski bi jub si na. Avant tabaski, nit ñi da nga daan gis sax ñuy doxantoog seen xar yi. Buntu kër yi da nga daan romb ñuy takk xar yi. Fi mu ne kenn takkatul xar. Ndax kenn amul xar. Ndax nag tubaarkàlla li ñuy jëndee xar lan amul. Déggoo li ma dama ne kenn takkul xar ci buntu kër. Kenn dafa ana gétt yi nga doon romb.
Fi mu ne nii ay gendarme rek la ñuy romb.
Ana gétt yi fi mu ne nag gendarmerie ñoo remplacé xar yi.
Ñoom rek la ñuy romb.
Gendarmerie ñoo, waa gendarmerie police ñoo remplacé xar yi. Foo romb au lieu juugu xar, juugu gendarmerie. Foo romb au lieu juugu pomme de terre, juugu soble, juugu policier. Rek ngay gis. Kon nag yal na Yàlla def jàmm fii ci réew mi. Ba ñun sénégalais li nu miin mooy tabaski danoo miin xar. Danoo miin pomme de terre. Danoo miin soble. Danoo miin tufe géwal. Danoo miin tufe géwal, arrêté leen. Ñu mën a rey xar yi, tëmbal pomme de terre, def tufe géwal bu rete ko bu saf tàpp ak poobar.
Te dégg naa sax ren da ngaa fas yéene tibbal Macky ak Sonko.
Te ren incha allah damay tibbal Macky, damay tibbal Sonko. Incha allah rabbi, te Adji Sarr maa koy létt. Da ngaa neex ren ji.
Yaa woote jàmm noonu.
Adji Sarr maa koy teres yokkal ko. Te bu may létt Adji Sarr na ñëpp ñëw. Waaye bu ma toggee ba pare, dinaa tibbal Macky, tibbal Sonko. Te Marème Faye dinaa ko ñëwal grand bu baax yóbbul ko. Xanaa damaa bëgg réew mi am Waaye aji moom bis bu ma ko jàppee ba di ko lee laa aji nga xam ne teres yi ñu daan létt samay teres du benn.
Yaa bëgg réew mi am jàmm. Du benn.
Da ngaa deex.
Sa teres nu muy mel?
Waaw, yow aji daa dama naa ko teres ba fee yokkal ko lu am problème c'est ça.
Macha allah, yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo lool.
Aussi ku yëy silatement laa xam lu mu doon.
Kana ci?
Kii di yëy si nga mel ku yëy veste.
Xujja.
Ah, man dama tiit man.
Ah, yaa nañu baal rek bañ pare.
Nañu baalal rek.
Baal ñu tuuti xujja ba ñu pare. Kontaan nañ ci moom bu baax ndax sama xarit la, ndax sànq moo ma jël si bàyyil tooñ nag Tické sikk nga torop. Mais mënul woon ñàkk ñu dooree ak yow ci point bi nga xamante ni jamono ji moo nekk ci réew mi, waaye ci li nga xamante ni aussi dinaa ko wan sénégalais nag wala ma waxtaan ci ak yow, mooy bërëb bu yaaññi bii tey ma la fekk nag. Wax dëgg fa Yàlla, fu mu nekk ni moom daa mel ni jaaykat yi diw yu bëri jamono ji da nga ba nga génnee la ñëpp daw làqatu ji.
Dañuy toog.
Nu mu demee ni bërëb bi ma fekk fii nii Tické Laobé Beauté bi, macha Allah, maam Ali.
Ndeysaan.
Doy na waar daal. Ma ñëw tamit gën na fekk nga belli Tické.
Maa jekk nag, maa
Kon raar beeg làqatu bi yëpp lii la woon.
Maa jekk nag, maa jongo ma kay nag.
Waaw.
Kay maa ko def nag.
Waaw.
Ma ne ko maa jekk nag, maa jongo ma, waaye sant Yàlla, xam nga sant Yàlla. Nee naa la pël ba dafa jonkoon di jaay soow, naar ba taxaw, ala dafa dellu ci loxoy borom, fii la safee. Xam nga bi nga ñëwee léegi tubaarkàlla da nga fay fekk ay nit.
Waaw.
Fekk fi sama rak, fekk fi sama doom. Macha Allah, ndax nag ci lii may wax nii. Nee naa la Sénégal Buzz mooy àdduna. Sénégal Buzz mooy l'international.
Waaw.
Sénégal Buzz mooy Sénégal. Lu fi waay di wax na doon lu leer. Ndax li naan nay leer, nay leer. Ndax nag tubaarkàlla diw bëggul lëndëm. Man dama naan nay leer, nay leer, Sénégal Buzz bëgguñu lëndëm. Pour sénégalais sax ça fait l'occasion pour ma gën leen mën a confirmer.
Waaw.
Tické Laobé, TikTok day soog a xew. Réew mi tubaarkàlla téléphone day soog a gën a siiw. Wala téléphone tubaarkàlla dafa gën a am buzz.
Waaw.
Waaye ku xam maalo bi tubaarkàlla xam ko ci defarum diw.
Waaw.
Ku xam maalo bi tubaarkàlla xam ko ci njëfum saabu. Ku xam maalo bi tubaarkàlla xam ko ci defarum piling. Man bi may defar saabu, bi may defar diw tubaarkàlla boobu xale laa. Suñu koñ ba ma dëkk. Kii sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, kii sama doom la.
Waaw.
Comb naa wax loo xamante ni si réew mi ku ko déglu na ay la yéwén wala koñ ba. Fa ma dëkk ak fa ma juddoo, kër ga ma juddoo, samay nawle fa nekk, samay doom baay. Dama daan def ku am xew daf may woosi, ma jàmbal la diw, defaral la saabu. Bu ñu xewee ba pare nga may ma xaalis. Man mi lay defaral da ngay weex tàll. Ma dem ba jamono di dox, sama liggéey mayatuma ko. Waaye teewul ba tey sama doom ji nga gis mu toog nii.
Waaw.
Maa ko woo. Sama doom ji nga gis. Su ma musaan di dem, damay dem jënd, may jar ma yow faja dem jëndal ko. Ñëw ne ko nii nga dem na ba miin saabu beeg diw yi. Bu jambee pare mooy def ci pot yi. Kuy jënd mu jaay la. Wala moom boobu ceg-ceg amul. Day jara, da koy jaral bu defaree pare mooy dox ak tànkam dem livrer ji. Boobu kenn daawul fayee ko livraison. Da ngay jaay rek sa xaalis ngay jël. Kon Sénégalais dañoo réere mbir.
Waaw.
Ndax it nag ci lii ma ne, ci laa war a ne. Man sama juróom-ñaar maam yëpp ay lawbe lañu.
Waaw.
Te ñëpp tubaarkàlla macha Allah ay lawbe saana baanan. Man du ma bay de puute ci réew mi. Du ma fi bay de puute ci réew mi. Damaa judd ni ma war a juddee, màggee ni ma waa màggee, jëfe ni ma jëfe. Ànd ak sama ndey tubaarkàlla ba mu wujjee Daar Salaam, ma teg sama tànk fi ma ko war a teg nag. Du ma doom joo xam ne ba sama ndey ñëwaatoon léegi ma defar sama toogaay. Avant sama yaay dem fi ma teg sama toogaay fa la. Diw bi maa koy jaay far force, nit du ko dindi.
Waaw.
Piling yi maa koy jaay far force, nit du ko dindi. Crème de visage maa koy jaay yu baax yi si réew mi tubaarkàlla si wàllum diw bi, xale yi dem nañ ba xam ne maa koy jaay.
Waaw.
Ndax tunga ne du teew ñu ne taal. Jaayeguma kenn koo xamante ne def ko meer gaynde. Am na ñoo xamante ne nag danoo jaay ay nit, ñoom ñëpp ñu doon ay meer gaynde. Parce que an gay nekkul gaynde yëpp fa nekk de. Nit ñi lan dem ba mënatunoo xool seen bopp, ñu yóbbu leen fa, xale yi di leen visite 200.
Lan?
Waaw, yow nit ñi yàqu nan, dañ leen a meer gaynde.
Ay la.
Diw boo demee tubaarkàlla ba mën a koo defar, arrêté Man maa ngi jaay normal.
Waaw.
Toog sama rukk nag. Boole ci lu ma jëm xale yi jënd ko.
Waaw.
Nit ñi léegi dafa tunde ndax ñoo doon nelaw ña yeewoo dal seen kaw, ñu ne rajo ñu ñëpp yeewandoo.
Waaye fi nga ñëwee nag Tické tamit am nga fit de, fekk fi jaaykatu diw yi ku ci mel ni Maam Ndiaye, Ndeya ak ñeneen nag ñëpp toog, yow nga ñëw fas yéene leen fi pousse. Gis nga xale yooyu. Lu
Ndeya sax maa ngi koy nuyu, ndeysaan ku baax la.
Waaw.
Maa ngi nuyu Ndeya Beauté. Macha Allah, nit ku baax la. Ku ma mën a teral, wax dëgg fa Yàlla, ku mën a jëflanteeg man lu baax. Barki démb doom moo ci mujj bi mu demee Dubaay ba ñëw, dama ne ko Ndeya jiin bi ñaata rek mu yónnee ma ko. Yàlla na jàmmam yàgg ci barki Seydina Muhammad. Waaye dama ne la.
Waaw.
Pérez Ndiaye.
Waaw.
Pérez Ndiaye docteur Po.
Waaw.
Moom rek moo may jox saabu may sëlmu. Pérez Ndiaye docteur Po.
Waaw.
Ci réew mi moo may jox saabu may sëlmu. Pérez Ndiaye moom docteur Po moomu moom rek la diwam di jeex wala saabam jeex, client woo ko mu ne ma libre ma. Man moom rek laay topp.
Waaw.
Bu ma ko toppee mu topp ma. Waaye dama ne diw boo demee ba mënatoo ko defar da ngay arrêté.
Kan moo fi mënatul defal diw?
Ñi ko mënul xam nañ seen bopp. Man mën naa defar diw.
Waaw.
Man sama bopp laa gérer. Waaye dama ne ku dem ba mënatoo, nee naa la boo mënee na nga def Kajoor di wax Bawol di wax, boo mënul na nga bàyyi Kajoor di wax Bawol di wax. Man Tické Laobé dama am part personnel, dama ne damaa mën diw, maa ngi koy defar, ku mënul bàyyeel.
Mais fi nga ñëwee nag laa la wax, rang bi seere na de.
Daa mel dégguma de, yëguma ko sax. Parce que man maa ko moom, diw bi maa ko moom samay loxo. Doonu loo xam ne man ñëw ma kenn lii lan laay defaree lii. Ku dul réfléchir dof nga.
Mais nag sérieusement nag jamono ji xale Mame Ndiaye Savon la ñuy topp.
Déggoo li ma la wax, dama ne ku dul réfléchir dof nga.
Mame Ndiaye la xale di topp.
Man damay toog di réfléchir di jëf samay jëf.
Ma ne xale yi diw Mame Ndiaye nee nañ moom lañ bëgg.
Sama diw bi tubaarkaal lu ma jëmb xale jënd ko. Pili ngi xale yi dañ may woo allo Tické, mu naa nga ne ma jënd naa ba dee xeesuma.
Waaw.
Sénégal yéen a ngi may dégg.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla nag mën naa seede de.
Maay jaay
bi ma ñëwee ak léegi téléphone bee ngi xar moom, loolu moom maa ko seede.
Maay jaay diw yu baax yi xale yi.
Loolu moom maa ko seede moom.
Lii mooy piling. Lii mooy piling. Xale yi mënuñu piling ndax dañ ciy def diw.
Xale yi mënuñu piling, da nga ciy def diw. Piling da nga koy nandal. Piling da nga koy jàmb woyal ko nib soow. Ñun maalaw yee koy def.
Waaw.
Diw boo ko jatul du mën dara. Boo jënd jee sa diw ba mbaa yënga ne tubaab yi doon tubaab yi kenn gënu leen a dëgër fit.
Waaw.
Waaye ñun kenn gënuñoo dëgër fit. Ñun sénégalais yi. Ndax dem jënd dara ñoo defa ko ne diw da nga xees, loolu dëgër fit la. Xam nga tax loolu?
Waaw.
Ndax fan koy defaree fekkee woo ko.
Waaw.
Waaye boo ci mënta réfléchir ba def te loo xamante du mën a weexal nit, demal nga toog. Piling bii maa ko fi def. Man gis naa butéel piling, da ngay gis kuy jënd piling.
Waaw.
Photo piling ban ko jaay envoyé ma ko. May la loolu sama yoon nekk, sama bos laa kippe. Kippe ma bosu keneen. Xam nga nit ñi dañ maa xamee maandu ci réew mi.
Waaw.
Waaye ni ma maandoo toog nii, damaa toogaale de. Benn xale yebu ma. Réew mi ni ma maandoo toog nii. Man tubaarkàlla, xam nga xale yi dañuy jël ay morceau di ko def teeñ di si toog.
Waaw.
Man ñetti cuillère laa teeñ toog ci, xanaa nongu moom dikkal na ma. Man xale du ma tooñ. Xale yi ci réew mi fii.
Waaw.
Xale du ma tooñ. Sekku mag benn xale lu may tooñee.
Kon daal
Sekku mag benn xale bu may waxee leen de mal. Xam nga tax loolu? Du ma wax nit lenn de mal. Lu waay mën a def yaa xam, lu waay rend sa loxo lay naaj. Mais man maa ngi gérer sama bopp.
Yow daal
Maa ngi jaay, mais jàpp leen ne nag piling.
Waaw.
Kenn koy defal ci réew mi muy Tické Laobé. Ku bëgg na ñëw ma wan la, mais maa koy defal.
Waaw.
Lii nga gis nii. 3 jours mu teggi sa der ba mu weex tàll, toj say der ba mu weex tàll, der ñemewul ma. Butéel yi même bu amagul piling, der bu si seen butéel kase bi da ngay daw.
Ewaay.
Lii nga gis nii.
Waaw, man temps moom wax dëgg fi Yàlla tamit dinaa ko wax tamit, xam naa ñi seetaan dinañu wax tamit lii ma bëgg a wax muy fan yi tamit sa jongo ma lan la tamit.
Jongo ma daf maa ñibbisil.
Ah.
Mi ngi bëgg am ci man 15 ans. Te nee na dootu ñibbi ndax yére yi mu jotoon am yëpp andi na ko. Te bi mu ñëwee fekk na ma jënd ko ay yeneen yére. Moom laa jox Sambour Sall bee mi ne jox ko waañ bi, xanaa du moo dëkk.
Dëkk na ni.
Lait de corps.
Waaw.
Maa koy jaay ci réew mi nga diwoo ko normal, man def ma daray gel.
Eh waay.
Man def ma daray gel, man lait de corps.
Waaw.
Maa koy jaay, def ma daray gel, mi ngi nii.
Waaw.
Crème laay utiliser. Xale yi di ko diwoo tubaarkàlla, lii dem na fu ne, l'international la. GP yi xàmmee nañ ma ci réew mi.
Waaw.
Maay takk di yóbbu tubaarkàlla, boole nag calme-toi bi nga dégg tubaab bi di ko wax.
Waaw.
Moom laay dund. Damay toog nicement.
Waaw.
Sama vaseline mi ngi nii, maa ko defar samay loxo. Vaseline bi nga gis.
Waaw.
Saa yoo pilingoo ba teg ko ci, da ngay weex tàll. Koñ ba nga jaaroon tubaarkàlla.
Waaw.
Ba dégg fa non. Boo diwoo sama diw tubaarkàlla, boo fa rombee wii ngay dégg. Ak diw kañ lam xaalis. Pour Yàlla mooy def, man dama sell la. Xam nga tax dama sell la?
Waaw.
Man ci fi ma jógee la. Dan la ne satala bu amul kubéer gamb la.
Waaw.
Waaye kuy dox te amoo lawbe zéro nga. Man sëñ Modou Gala Sow moo sëñ Modou Gala Sow, Sëriñ Tuubaa da koo seexal. Ëlbatiku tubaarkàlla ñu tedd. Boo demee Njaareem fa ma dëkk.
Waaw.
At mu ne dañ koy màggal biir Njaareem Njaay Jurbel too. Kon ñun danoo tedd ba pare.
Waaw, dëgg
ñun ku ñu jàpp Yàlla jàpp nañu. Ak Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Man ku ma bàyyi yaa xam. Et réew mi fii ku ma wax lu ñaaw daanu de. Xale bu ma wax lu ñaaw tëdd si suuf. Te man lay neex sax ma bañ laa tontu. Mais désormais ak fi réew mi toll.
Da nga bëgg a dugg ci gatsa gatsa gi.
Et xale buy am fit.
Da nga bëgg a dugg ci gatsa gatsa gi.
ak Capable coupable ba taxaw ne maa la man ku ma laal daanu. Maa ngi nuyu sëñ Mara Niass.
Waaw.
Sama xarit bi.
Waaw.
Niass Gumba Abdallah. Kenn du yow ci réew mi, loo wax dëgg la, looy bëgg a wax dëgg la, loo waaj wax dëgg la. Tubaarkàlla balaa ngaa wax sax ñu xam ne dëgg la. Lu baax rek la sekk ak man.
Kenn du moom.
Alal ja tubaarkàlla dana ñëw samay loxo, waaye wax ju baax ja dana ñëw.
Sama xarit la ku baax.
Waaye xale bu ma fi tudd wax lu ñaaw tëdd suuf.
Mara Niass Maa ngi lay ziar mon frère.
Am na ñu ma fi doon tudd. Gis too leen am na ñu ma fi doon tudd, am na ñu demuñu Barcelone de, ña nga Barsàq.
Ah.
Newuñu demuñu Barcelone de, ña nga Barsàq. Man ku ma tudd wax ma lu ñaaw tëdd si suuf. Doom joo xamante ni ndeyam da koo jur te xamoo lu mu ko mooñee. Da ngay arrêté bés boo ko fondee wala nga laax ko aro ba day toj, su boobaa ruy nga yàq.
Ti ki koy xulul.
Yow.
Ah, man ke def ma la dara de.
Yow xam nga ne sama jàkkaarloo yow day metti.
Waaw, man damaa mel ni man daa am ñoom mere man bëgg ma kaa sib. Problème bi kan la?
Déggoo la man maalaw bi.
Ah.
Maalaw bi tubaarkàlla macha Allah di xam nga ci moom coupable noo ma fekkee ma toog sama kër tubaarkàlla yaatu ba mel ni Covid 19.
Waaw.
Jonga ma toog tubaarkàlla xale yi wër ma. Téléphone bi toj livré bay livré. Tubaarkàlla ci réew mi bariwul na ko xale bu jigéen booy dugg fekk ko mu xàppi ne ci digg këram mel nii de. Bariwul de.
Bariwut kay.
Xale yi sangootu noo ngoon di sañse de. Ndax yi nekk seen mémoire yi ne moo ñoo bari. Jëflante yu ñaaw yi ñoo bari. Noonu la demee.
Noonu la demee.
Maalaw bi bu amee lu muy wax kenn tubaarkàlla ak fi réew mi toll. Génnee na ko mu dem. Man lantinoor laa, du ma téye lu ñaaw.
Mu nekk ni daal jàmm
nga sa bopp bi ndax xam naa Sénégal Buzz. Fii la lépp di leere.
Réew mi
xam naa nag dina bare ñu ma mere parce que nag chaque jour ak ñi nga xam ne bëgg nañ ma defee interview. Ci Law bi dañ la bëgg a defee interview nangam nangam. Tey xam naa buñ ma gisee moom problème dina am ndax da nga xam ne ndax chaque jour ci problème nga dëkk ak man.
Maa lay jaxaseeg nit ñi ah.
Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Mais xale yi nan bàyyi soxor. Soxor baaxul.
Waaw, soxor de yàq na réew.
Ki ñaan fonkul nguur Yàllaay maye. Boo yaakaar ne yow rek yaay am nax nga sa bopp. Doomu aadama mu ne balaa ngaa judd la Yàlla bind li muy bind sa jëppee li nga war a doon. Te fii ku fi soxor ñu tegg sa tuñum kaw ngay re ba faaw.
Ñun ñëppay am far force. Ndax ku liggéey am.
Waaw.
Xam nga ku ma mënul assuré. Ki xëy di tëdd tubaarkàlla ba côté mat laa bee nor.
Waaw.
Mu tourné waat fii bu nekk ba tàngee mu génn toog ca mbedd ma. Su guddi jotee mu yegg ca kaw aj mat laa am.
Waaw.
Boole ko romb ñaan la 40 yi mu jëndee soow 10, suukar 10, galaas 10, jël 10 ya sànni bu génnee génn jënd si tàngal. Kooku mënu ma ko assuré dina am. Mais képp ku yeew.
Waaw.
Di gët-gët jël sa doole yi, sa doole përëg yi di ko sànni fi ngay liggéey. Dañuy am far force.
Waaw.
Mënu ñàkk.
Kenn mënu ci dara de, waaw.
Nan bàyyi soxor.
Wërsëgu jaam góorgóorlu ak liggéey.
Nan bàyyi soxor, baaxul. Baaxul, nan ko bàyyi.
Baaxul. Macha Allah, kon boog xam naa ni ñi nga xamante ne aussi ñoo bëgg ci diw yu baax yi ak piling yu baax yi, dañu ñëw seet si ki nga xamante ne moo di Tické Laobé Beauté. Waaye aussi ma profité wala rek may la nga joxe numéro yi nga xamante ne aussi képp ku ko bëgg jot rek ci ngay contacter.
Waaw, ku ko bëgg a jot ci ngay contacter, dëgg la sax. Balaa maa àgg foofu nag, dama leen di waxaat rek na leen. Réew mi.
Waaw.
Réew mi.
Waaw.
Nañ ci bëgg jàmm waay.
Waaw, jàmm.
Réew mi. Nañ ci bëgg jàmm, bu ci bëggee jàmm rek, incha Allah léegi jàmm am. Te nu bàyyi waxante lu ñaaw li. Fen bu la falee.
Waaw.
Bis dana jot mu fol la. Li may wax, borom bopp bu xóotu ko xam. Nan arrêté. Far force dañuy am, dañuy jaay far force, kenn mënuñoo téye. Liñ bëgg a def dañ koy def far force, kenn mënuñoo téye. Xale bu réew nag ba daf ba dugg ca man ci jamono ji wax ci bo mag loo war ta wax ci mag. Bu keroogee tubaarkàlla macha Allah. Ku si âge dafa xew de. Ngemb xewi na. Moo tax doom ju juddu tubaarkàlla kenn xamatul léegi nu muy màggee. Kumba nag dama koy gërëm, sama rakk la. Ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw. Kumba.
Mu jóge ba Kaolack. Mu doon jërim nag. Waaye jërim ja du jooy dara. Yëgu ca ndey ja ak baay ja dem dara. Ndax ay nit bu ngeen bokkee te ànd tubaarkàlla ci ànd ngeen di dëkk. Sama rakk ji maa ngi koy ñaanal, yaay buri yaay taalibu ya. Tubaarkàlla fa muy sëy fële ca Kaolack. Ëtt ba la mu fay jiix, Yàlla na ko suñu borom teg ci loxoom ci anam bu seddu guy. Yàlla dund ba doom di ko yóbbu màkk.
Amiin waay.
Ci barki Seydina Muhammad. Te day am na ndax ñun amuñu ndey amuñu baay. Waaye fi ñu teg suñu tànk ñu ngi fa, nit dund na ba am ndey am baay sax te ñun ñu nu mel kenn mel ko.
Wallaay dëgg la.
Ñu ngi suñu ànd nañ suñu biir, ñu ngi suñu biir, ñu ngi jëflante lu baax, ñu ngi wax lu baax. Yàlla na jàmm yàgg ci barki Seydina moom ñu ngi fi de.
Waaw.
Fi ñu teg suñu tànk ñu ngi ko teg suñu tànk de. Man wéetuma de. Ku seen sama loos yu gudd nii ba wan la ginnaaw ba nga yaakaar sama loos bi dafa wéet. Ndax nga sa bopp. Ba ma attaqué attaqué kuris. Gërëm Faat Bintu.
Waaw.
Di gërëm Ayda sama doom jee ngam tubaarkàlla mooy xëy ñëw defar sama kër gi ba mu baax.
Ndeysaan.
Di gërëm askanu lawbe gépp.
Waaw.
Di sant samay mag di leen gërëm ndax mu neen maa fitnaal. Yóbbu samay ñaari bañ.
Waaw.
Wala ñu pattal ma. Wala ñu ne ma ndayam new fi dee na nan ko damm. Kon boobaa day metti.
Waaw.
Man Tické Laobé damay gërëm sama bopp. Damaa bari jom. Kenn du ma yeb. Ñaanuma kenn. Li ma naan bu leen ma may. Ñaanuma leen.
Waaw.
Lii laa yaakaar. Damay liggéey. Bu ma kenn may.
Toppoo kenn.
Topp ma kenn. Man sama bopp lay topp. Ak ñiy jënd ci man lay topp. Keneen topp ma ko.
Waaw.
Ku yor sa xaalis di xaar ma ñaan la.
Waaw.
Téye ko. Ñaanuma la.
Eh waay.
Sama bopp ay donkeer damay liggéey.
Waaw.
J'attaque, je cogne et je gagne. Pour toujours. Sama maam Abdoulaye Wade neen travailler.
Waaw.
Encore travailler.
Waaw.
Beaucoup travailler. Toujours travailler. Waaye dama ne, boo réussité, boo travailler discipline égale réussite.
Waaw.
Par force la damay réussir ba mu neex.
Clients yi nag lan nga leen di wax ñoom?
Satisfait.
Waaw.
Lan may doyee?
Waaw.
Maa jaay yu baax yi. Chaque jour ticket moom naa ñu ne ma satisfait sama est chaque jour ma dëbb ko ba mu mox. Piling yu baax yi bu ngeen ko bëggee maa ko jaay, feneen fi nga dem dañ leen rey ba ngeen dee. Mort pas de vivant. Crème de visage maa la koy jaay nga dégg belli. Foo romb ñu naan la bonsoir. Def la ni tubaab.
Waaw.
Lait de corps maa koy jaay. Savon bi tubaarkàlla mi ngi ni weex tàll. Sa yaram bi nooy.
Waaw.
Nga dégg lu mu def ci digg réew mi. Nee naa la góor da koy sangoo, jigéen da koy sangoo.
Waaw.
Ndax ku ne bëgg lu baax tubaarkàlla macha Allah ak fi réew mi toll. Saabu bii nag couleur bii góor da koy sangoo.
Waaw.
Bu weex tàll bi la jigéen ñi sangoo. Daw ci leen maaloo la bag bi may sa pend joor. Yaay kunta kinte mbokkum yaay Zena la guerrière sér sér so maam liskalata jeg bis aseg naa bi jaay leen diw bi.
Waaw.
Maa koy jaay.
Yow la.
Min ko labbo maa jaay jaay bi. Ba mu gën a neex.
Ba mu gën a neex.
Après mu jeex.
Après mu jeex. Mame Ali, yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci waxtaan bi nga xamante ne dañu koy séq ak moom, ndax moom nee naa leen maak moom nii lay demee. Ah, mais kontaan naa bu baax a baax a baax nag ci jàkkaarloog yow. Dernière kàddu yi nga xamante ne moom ngay tàggoo askanu Sénégal rek lan la?
Dernier kàddu yi mooy ñu rafetal xol yi. Yàlla nga koy nodd de.
Waaw.
Ñu ngi nodd timis.
Waaw.
Noonu rafetal xol yi. Doom ji ndayam boot. Rogganti ko. Àjjuma la ñuy dagg ngemb, la ñuy dagg mbootu. Par vendredi la ñuy dagg mbootu.
Waaw. Waaw.
Kon loolu Yàllaa ci teg loxo. Nit ñi nañuy bàyyi xel ci moo yi. Mbootu bu démarré woon ci Yàlla bis bu la neex dagg ko, waaye àjjuma kon loolu sa Yàlla la démarré. La moo tax bu tamit jotee ñu ne boote sa doom ak mbootu.
Waaw.
Pour Yàlla sunu borom sànni ko lan
Kirlaay ak ngir ko.
Kon nag nañuy sànnante kirilaay. Te réglé. Te yem. Te ñaan Yàlla jàmmi réew mi. Ndax mooy jàmmi ñëpp. Nanu ñaan Yàlla jàmmi réew mi. Bu réew mi amee jàmm, ñu am jàmm. Bu réew mi amee ay, ñu ay. Bu réew mi xeexee, mu metti. La ma naan kañ la ñuy jaay? Kañ la? Mais ñun kañ la ñuy jaay ba jaay ba xam ne jaay nan? Nu bàyyi xeex bi, bàyyi connexion yi dox. Ku ci nekk tubaarkàlla, ñu joxante loxo, saafante, àdduna amul solo. Dégg gaaw na de. Kenn dundatu 100 at. Leen gërëm. Di gërëm waa Sénégal Buzz gépp. Di leen wax ne man ak yéen ba jusqu'au bout. Ndax tubaarkàlla, bu ngeen bëggee, keneen ku bëgg day def descente ba ngeen am. Ndax Abdou Guité Seck nee na kuy nu mu tuddati, kuy daw di gersu, daan dalay yomb. Man gersu ma, fi ma teg sama bët fa laa teg sama bët. Te incha Allah, yàlla na Yàlla def jàmm. Fu waaye àgg, nit la fa àggal.
Dëgg la.
Kon yàlla na ma Yàlla jubóoleeg doomu aadama yi.
Amiin waay.
Ba àgg jëm fa.
Amiin.
Mais pili ngi baax yi, maa koy jaay.
Yaa koy jaay, mooy jaay pili ngi baax yi. Maam Ali, nii rek la ko Sénégal.
Maam Ali sama xarit bi, man lay topp kii, man lay topp. Ah.
Doo ñam may la ko.
Noonu da laa way def sax noppali ko.
Waaw, kon man bàyyi nga ma tamit.
Léegi nag désormais.
Waaw.
Dimanche premier cadeau entre Maam Ali ak Tické Lobé, bàyyi naa Leuz. Bàyyi naa Leuz léegi. Man ak Maam Ali ñooy mariage.
Waajal.
Sama xol bi de moo raw Covid 19.
Mën nañ koo bàyyi, moo tax nee naa ko waajal.
Sama xol bee raw Covid 19, ku ne laa ciy dugal.
Ku ne nga ciy dugal.
Moo gën a yaatu Covid 19 de.
Waaw, mais baax na, Yàlla baax na, mais kontaan nañ bu baax a baax a baax. Si sa nii rek la ñu ko seqe woon ak moom ci Sénégal Buzz 221, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo bu ñu jàkkaarloon ak moom, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dibiterie Uba, pour la première fois, dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.